Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad. Mbokk jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñ boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmm àdduna ak jàmm alaaxira. Ñoo ngi leen dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk jullit ñi, noo ngi ci suñ waxtaani koor. Ñu mujje woon taxawoon ak yéen ci sunnay koor, mbir yi nga xam ne sopp nañ ko lool ci woorkat bi. Ñu waxoon ba ak ci woon ci mbirum xëdd. Mu mel ni gendeeku yi ñu defoon ci mbirum xëdd, ñu baree bari sëy na xëy na dégguñu ñun liñ wax, wala boog comprendre wuñ ko, wala mbir mi daal en tout cas xaw na jaxasoo ci ñenn ñi. Ngir xam ne jot naa ko ay xeeti laaj yu bare bare yu jóge woon yu jóge ci loolu. Te loolu xam naa ne ñi nga xamante ne ni jote nañ ci man maa posé seeni question rek la, waaye xam naa ñi nga xam ne dañuy jot yóbbalu suba te xëy na mbindeef mi koy def xamuñu ko, ñooñu amuñ sama numéro. Ñooñu laa chaque ne xëy na ñoom it dinañ am ay laaj yu ñu réserver seen bopp, waaye xëy na duñ ñu jote ci man ngir ma mën caa gën a indi ay génneeku. Ci laa ne nag xaaral ma yaatal ko kon incha rabbu samawaat, taxawaat ci buntu boobu muy buntu bu xëdd bu baax a baax a baax, ngir ma gën a leeral incha rabbu samawaat la nga xam ne waxoon naa ko ca. Lañ waxoon ci yóbbul suba bi jàll, moom la ñuy waxaat, mooy ko ne xëdd mbokk jullit ñi sunna la soo xam ne yonent bi nee na dee leen ko def, ndax nekk na ci moom xëdd moomee barke. Bal sax yonent bi alayhi salaam mu ne donte ab kaasub ndox wala bi jaraati maa in tasaxaru, ne xëdd leen donte ab kaasub ndox ngeen di guux. Loolu di xadis bu wér. Ñu ne nag heure arrêté xëdd gi foofu la coow li nekkoon. Heure arrêté xëdd gi dañ leen ne ajuwut ci nodduk salaatu gi. Ku ko fa arrêté nag yaa ngi jëf lu baax, te loolu it nag moo gën a dal xel. Waaw, boo déggee asalaatu xayrun mina nawmi nga daal di arrêté sa xëdd, loolu moo gën a dal xel. Loolu mooy li gën a mucc ayib. Ku ko mën, ku def loolu def nga lu baax. Waaye nag ndax fawwu bu ñu déggee nodd salaatu xayrun mina nawmi ku lekk amoo koor? Déedéet, loolu mënta tekki loolu. Amul benn dalil ci alquran wala ci sunna buy ñëw di dogu ci ne bu ñu déggee nodd gi danoo war a arrêté lekk, danoo war a arrêté lekk. Déedéet, amul ci alquran, amul ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu dul benn xadiis, muy xadiisu ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan saxaaba yi bu ngeen déggee Bilaal mu noddu, yëg leen ne Bilaal moom guddi gi lay noddal. Waaye bu ngeen déggee Abdullahi Ibnu Maktum, muy gumba boobu doon noddal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ngeen ko déggee muy noddu, yonent bi nee na na ngeen taxaw, na ngeen taxaw, fa am siku, na ngeen taxaw.
Xadis boobu dafa am beneen riwaaya ci même xadis bi boo xam ne dañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam ñoom duut ne day arrêté loo xëdd saxaaba yi ngir noddu Abdullah Ibnu Maktum boobee, waaye ngir wóor gim ko wóor ne moom yonent bi alayhi salaam fajar jot na. Ndax saxaaba boobu doon noddu ab gumba la woon, daawul gis, moom xamul bu fajar jotee bu fajar jotul, xamul si dara. Bal sax beneen riwaaya ci xadis bi, moom saxaaba bi du jóg noddu mukk, moom gumba googee du jóg noddu mukk lu dul dañ ko naan asbaxta asbaxta. Beneen riwaaya xadis bi noonu la ñëwee, asbaxta asbaxta, dañ ko naan fajar ba, dañ ko naan fajar gi jot na jot na jot na jot na jot na, mu daal di jóg nag daal di dem noddi. Te ñépp xam nañ ne ñoom nañu dëkke woon ak fañ dëkkoon, bu fajar gi di xar di ñëw dañ koy gis teg ci seen bët. Borom bi tabaaraka wa taala fi mu naan xattaa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswad, dañ ci daan teg seen bët ñoom. Suñu problème ñun ñuy dund ci dëkku taax yi, ñun ñuy dund ci dëkk yi nga xam ne dañoo amu ay courant, taal ay lamp yu mbel lamp mbedd nekk suñ biir kër yeeg, léeg-léeg di nga ci gis koo xam ne dina judd ba màggat du gis xaj fajar guy xar, du ko gis. Ndax yow léeg-léeg dalay fekk sa biir kër, sa biir appartement, asamaan si gisoo nu mel, wala même bu la fekkee sax ci biti, waaye làmp yi leer na leeraay goo xamante ne nii pour nga gendee, pour nga ràññeetle tàqale guddi geeg fajar gi dafay nekk problème bu rëy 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 rëy. Te nag nattukaay bi mbokk jullit ñi mu foofu la, waaye nattukaay bi nekkul ci ay heure ak ay salaatu diw sàngam ak jàkka nangam. Bu fekkee ne mbir mi dañ koy yemale ci salaatu, bu fekkee dañ ne buñ déggee ne as-salaatu xayru minan nawmi rek képp ku lekkati rek amoo koor, bu fekkee loolu lañ jàpp, léeg-léeg da ngay dëkk ci ab koñ boo xam ne mën ngaa déggandoo ñeenti salaatu, mën nga ko déggandoo, mën nga déggandoo ñeenti salaatu, ndax da ngaa dëkk ci koñ boo xam ne jàkka yi sorewuñ la, ba pare micro la ñuy nodde, mën ngaa déggandoo ñeenti salaatu, tàmbale ngaa lekk rek am jàkka joo xamante ne ni ñoom dañuy teel a salaatu, nga dégg seenub salaatu. 5 minutes après geneenuk jàkka salaatuwaat, 5 minutes après geneenuk jàkka salaatuwaat, maanaam diggante une minute ba 15 minutes jàkk ju salaatu mën a arrêté sa morom salaatu. Ndax léeg-léeg nga gis jàkk sàngam salaatu, diggante salaatu jàkk sàngam joojee ak jeneen jàkk ji seenub salaatu ñoom ñaar day defub 10 minutes. Loolu dafay am ci réew mii ñuy dund ak yeneen réew. Waaw, bu dee mbir mi nag noonu la tëddee, moom woorkat bi ana kan la ci war a déglu ci ñoom ñooy, ci ñoom ñooy ana kan la ci war a déglu? Bu fekkee daa sukkandiku ci jàkk ji njëkk a salaatu mu arrêté lekkam, moom lekkatut, moom arrêté lekkam te nekk ci benn koñ bi. Keneen ki ne man damay sukkandiku ci jàkk ji mujjee salaatu, man ci kooku laay sukkandiku. Waaw, ñoom ñaar ñooñee kan moo nekk ci dëgg ak kan moo nekk ci caaxaan? Kan la? Léeg-léeg nga dégg jàkk joo xam ne day salaatu, 10 minutes après geneen jàkka salaatu. Comme ni ngay gis ne am na jàkka joo xam ne dañuy julli ba génn seen jàkka yi tëj ko ñibbi seeni kër, nga dégg geneen jàkka ñoom di tàmbalee liqaam, tàmbalee taxawal seen ak julli ñoom. Kon mbokk jullit ñi, li may waxaat encore mooy arrêté xëdd gi ajuwul ci salaatu diw sàngam wala salaatu diw sàngam, waaye ajuwul ci heure nangam wala heure nangam, dafa aju ci xaruk fajar gi. Xataa yatabayyana lakum, ba mu wóor leen ne fi mu ne nii moom fajar gi moom fenq na, fa la aju. Léegi nag bu fekkee da nga nekk ci territoire boo xamante ne nii yow amoo capacité mën a ràññetle fajar gu jot ak fajar gu jotut, li gën a mucc ayib mooy nga sukkandiku ci jàkka ji nga dendal, bu salaatoo nga bàyyi lekk. Wala bu fekkee mën nga koo nattable ci heure ba xam ne heure fajar gi heure bii la ak heure bii la, nga nattable ko ci ay heure, teg ko ci ay 5 heures 30 minutes ak ay 5 heures 38 minutes, 39 minutes ak heure yu mel noonu, nga nattable ko ci ba sukkandiku ci loolu, baax na, yaa ngi ci lu baax nekk ca. Waaye nag li ñuy bañ mooy nga dogu ne, maanaam nga natt sa heure yow daal di dogu ne heure boobu ku ci lekkati lu yées heure boobu amoo koor, loolu la ñuy bañ. Masalan jàkk diw sàngam yi nga xam ne ñoom seenub salaatu dañ koy noddu 5 heures 38 minutes, daal di noddu salaatoom, daal di bëgg a dogu ne gëm ne moom fi mu ne nii comme nodd na salaatu moom ba àggal, keneen ku lekkati ci ginnaaw nodduk salaatoom googee amoo koor. Loolu lañ ne mbir mi xatewul noonu, mbir mi gën naa yaatoo noonu mbokk yi. Beneen bi ci des mooy li ma leen ne Nit ki buy lekk xëddam, yeewu nga di lekk sab xëdd, nga dégg noddukat bi di nodd bay salaatu, dama ne bul arrêté sa xëdd googu, continuer di xéewlu sa xëdd yow ba nga pare. Soo paree nga naani sab ndox te continuer sa koor. Loolu laa wax, te loolu du samay waxi bopp. Ab yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki ko wax. Ab xadis a ngi nii boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, muy xadis boo xam ne al imaamu Tabari soloo na ko, xadis bu wér la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida samia ahadukum nidaa wal inaau ala yadihi fala yadachu xatta yaqdiya xaajatahu minhu. Muy xadis bu wér. Sang bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: ida samia ahadukum nidaa, bu kenn ci yéen déggatee nodd gi, dégg nga, bu kenn ci yéen déggatee nodd gi, wal inaaw ala yadi, fekk ndabam li muy lekkee wala potu caakreem wala mburóom wala lu mu mën a doon loo xam ne lu muy xéewloo mu ngi ci ay loxoom, yonent bi nee na bul ko teg, nee na na nga continuer faj sa aajo ci ndab loolu, faj sa aajo ci potu caakiri bi, faj sa aajo ci mburu mi ba nga àggal sa lekk, nga daal di jóg booy julli ji nga julli ji te nga continuer sa koor. Allahu akbar. Mbokk yi, dama leen ne mbir mi yaatu na, buñ ko tënk gën naa yaatu ci ay 5h38 ak 5h49 ak 5h nangam, gën naa yaatu loolu, gën naa yaatu ci jàkka baay diw salaatu na, jàkka baay diw salaatoogul, jàkka baay, gën naa yaatu loolu. Xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min al fajr. Fajar. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne dañuy noddu léeg-léeg ci jàkka yi, ñi salaatu léeg ci jàkka yi, ñoom ñëpp ci ay calcul lañ ko teg ak ci ay heure yoo xam ne léeg-léeg ki defar heure bi sax pour nga xam ni kii kan la ak fan la sukkandiku day nekk problème bu sérieux bu rëy rëy. Léeg-léeg kenn ci ñoom du def ay effort ngir génn xool jaww ji ba mën a xam ndax fajar gi effectivement dugg na wala duggagut. Ñoom dañ koy teg ci ay heure, te la plupart ci noddukat yi du ñu noddu exactement ci heure fajar bi, déedéet, dañ koy jiital 5 minutes avant, ñii 10 minutes avant. Loolu moo tax seen noddu yi di mën a wute, moo tax kii mën a nodd ba àggal ba tàmbalee julli sax kële ma kële daal di nodd moom tamit salaatoom. Waaye ànd ak ne ñoom ñëpp nañ jàpp ne ñoom ci heure fajar gi la ñuy nodd. Waaye mais yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne moom la ñuy topp ci diine, mais moom moo maye lii, moom moo ne kenn ci yéen bu tàmbalee xëddam, tàmbalee ak lekkam, tàmbalee xëdd ba dégg salaatu gi ñu koy nodd, yonent bi ne bul arrêté, continuer sa lekk ba pare, continuer sa lekk yow ba pare. Loolu yooyu sang bi moo ko maye, du samay waxi bopp, yonent bi alayhi salaam moo ko wax. Waaw, ndax nag ku dégg wax ji ndax day tax nga ne yàcc rek na yasar daal di nelaw ba saa yu la neexee, nelaw ba saa yu la, déedéet, waxuñu loolu de. Dañ ne boo déggee noddu gi fekk yaa ngi xëdd, bul arrêté sa xëdd ngir ne ki diw sàngam salaatu na, déedéet. Kenn neewu la boo yeew, boo nelawee ba yeewu fekk salaatu nañ, déedéet, waxuñu la loolu de. Waxuñu la da ngay nelaw ba yeewu dégg ñuy salaatu nga naan comme salaatu nañ ba pare xaaral ma lekk, déet, waxuñu loolu. Dañ ne bu fekkee ne salaatu gi dalaa fekk ci bool bi ngay xéewlu wala mu fekk la ci potu caakiri ba ngay xëdd, bul arrêté xëdd gi ngir ne ñoo ngi salaatu bàyyil ma arrêté. Da nga koy gis ci léeg-léeg, da ngay gis nit ñi dañuy sonn ndeysaan, ngay gis koo xam ne day tàmbali rek dégg ñu salaatu mu daal di bàyyi. Loolu la yonent bi tere. Continuer sak lekk, kay salaatu bàyyi ko mu salaatu, yow continuer sak lekk, soo paree nga naan sa ndox te continuer sa koor incha allah. Mbokk jullit ñi, fi ñuy daanale dañuy dem ak yéen ci xadis bu gën a yéeme xadis bi ma wax nii. Xam nga xadis bi ma wax nii, yonent bi alayhi salaam daf ci ne bu fekkee yaa ngi xëdd, yaa ngi lekk sak lekk yow, maanaam xëy na biddanti jàpp na la wala am na daal lu gaar ba ci ba yow xëdd bi daal yéex nga koo def, te loolu mooy sunna, yéexe koo def loolu mooy sunna. Waaye nag bi nga tàmbalee xëdd rek dégg nga ñuy salaatu, yonent bi ne la bul arrêté sa xëdd, continuer sa xëdd. Am na xadis bu gën a yéeme xadis boobu, am na xadis bu gën a yéeme xadis boobu. Xadis boobee moo nga ci saxiixul Buxaari yi. Boo demee ci page 238 ci saxiixul Buxaari yi, ab saxaaba bu tudd Sahl ibnu Saadin radiyallahu anhu nee na: kuntu atasaxaru fi ahli thumma takunu sur'ati an udrika sujuda maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Xoolal xadis bi, saxaaba bi nee na, te as-saxaaba kulluhum udul, saxaaba yi ñoom ñépp a maandu, lépp luñ def ci diine rek teguñu ko ci bakkan, ci yonent bi alayhi salaatu salaam lañ ko jëlee. Waaw, nee na daanaa xëdd sama kër, maanaam daanaa nekk ak sama njaboot ci sama biir kër, ma xëdd ba àggal, sol samay dàll, gaawantu gaaw dem njëkkante ji fekk yonent bi alayhi salaatu salaam moo nga ca sujóot ba, moo nga ca sujóot, ngir ma dab ko ci sujjóotam ga. Waxul rukkoo de, waxul liqaam ga de, waxul ñuy taxawal julli de. Xam ngeen ne kuy julli fajar, maanaam jullik fajar lay wax moom saxaaba bi, jullik fajar, nee na damay toog sama kër xëdd ak sama njaboot ba àggal, daal di gaaw daw gaawantu dem jàkka ja fekk fa yonent bi alayhi salaam ngir ma dab ko ci sujootam gi, ci sujootam gi. Waxul ma dab ko ci liqaam gi, waxul ma dab ko ci rukkoo ba. Xam nga ne kuy xëdd sa kër ba noppi daw gaawantu gaaw dem jàkka ja naan xaaral ma dab imaam bi gaaw ci sujootam googee, ci sujoot ba balaa muy sigg ci sujoot ma dab ko. Xam ngeen ne kooku moom wax dëgg ak Yàlla, nodd salaatu gi moom romb na bañ liqaam moom, bañ liqaam ba imaam bi kàbbar première kàbbar ci julleem gi. Déglu leen li mu wax, déglu leen. Da daan damay xëdd sama kër ba àggal, ba àggal, ba àggal, damay xëdd sama kër ba àggal. Gis nga, summa takunu surati, après nag ma daal di jóg dem jàkka ja fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sujootam, ma ànd ak moom ci biir julli gi. Kon kii moom salaatu nañ ba xëy na te diggante salaatu ak julli yonent bi alayhi salaam, nee na nit ki dafay mën a jàng 50 laaya, te mooy 50 laaya, 50 laaya. Li ab xadis la boo xam ne mu ngi ci saxiixul Buxaari, ci téere yi gën a wér ci téere xadis yi. Du suñuy waxi bopp, diine ji diine suñu borom tabaaraka wa taala la, kenn du ci wax loo xamut. Kon léeg-léeg nit ki nag mën na nekk ab jàmbaar lool di gëstu ci diine, waaye dina am yoo xamante ne xëy na gëstam àggu fa, gëstam àggu fa. Ñun waxuñu lu bees ci lislaam, ñoo ngi musul luslu ci suñu borom ñuy wax lu bees. Xadiis yi fi nekk ak aaya yi rek la ñuy càmbar, di ko génne, di ko jàngal, di ko xamal suñu kemtulaay kàttan lenn ci doomi aadama yi, lenn ci doomi aadama yi. Waxuñu lu bees, waxuñu lu bees. Nit ki nag mën na nekk jàmbaar lool di góorgóorlu di gëstu ci diine, te xëy na yenn yi àggu fa moom, loolu mën naa ne. Waaye incha Allah bu sanwaat daal fi may daanale, ñoo ngi jéggalu ci guddal bi, mbir mee bari woon ay question yu mel noonu, moo tax ñu taxaw ci bu baax. Mooy ñu xam ne daal heure xëdd gi, ki nga xamante ne ni dalaa jox ay ëpp heure ne la heure bii la ñuy arrêté, kooku moom mënulaa indil benn dalil ak firnde ci loolu. Xëy na kooku sax mësul gis sax fajar guy fenq, mësul gis fajar guy fenq. Heure bi mu ngi aju ci fajar gi nga gis fa fajar gi muy fenq, xataa yatabayyana la Yàlla wax, xataa yatabayyana, ba mu wóor la ne effectivement fajar gi fenq na, ba mu wóor la naññi, wóor la ne fajar. Te suñu heure yi, heure yu baree baree bare bari day rawante ay 10 minutes ak 15 minutes ak day rawante ay 10 minutes ak 7 minutes ak 8 minutes ak waxalu majar, waxalu majar. Ba ci suñu heure yi nekk suñu téléphone yi, heure nodd bi nekk suñu téléphone yi, léeg-léeg duñ leen nangul sax seen heure gi ñuy nodd, parce que ñoom dañuy teel a nodd salaatu xayru mina nawmi bu dee suñu téléphone yi. Léeg-léeg sa téléphone bi nga yor yow mën naa nodd salaatu xayru mina nawmi sa biir kër, nga dégg ko 10 minutes après jàkk ji di nekk sa koñ doog a wax salaatu xayru mina nawmi. Et pourtant bu dee ndogu li da nga koy nangul, téléphone bi buy nodd rek ngay ndogu. Et pourtant xëdd bi mën na continuer di nodd, nga continuer di xëdd de, parce que da ngay xaar jàkk ji moom moo tax. Kon mbir mi gën naa yaatu mbokk yi, gën naa yaatu encore une fois ci ay heure, ci ay heure ak ay minutes ak dégg nga ay yu mel noonu. Nañu dund diine ji comme ni ko borom bi tabaaraka wa taala bëggee. Yonent bi borom bi tabaaraka wa taala nee na bëgguma ci yéen lu metti, dama bëgg ci yéen lu yomb. Noo ngi ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq. Wa aaxiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.